Naka la mën a sangoo set wala jàpp alors que dafa am blessure góom, te bu dee da nga am góom, dañu lay tere mu tooy. Donc on ne peut pas se mettre de l'eau pour la purification.
Mais bu mënta sangu, Alaaji Pap, mu tiim.
Ah, mu tiim, am na droit tiim.
Boo feebaree wala nga am gàllankoor ba mënoo sangu, mën ngaa tiim. Parce que l'islam
que tiim moom, julli bu ne ak tiimam.
Waaw, boo tiimee nag pour julli tisbaar, bu tàkkusaan jotee da ngay tiimaat. Bu timis jotee nga tiimaat. Bu gee jotee nga tiimaat, parce que benn tiim benn julli la àttan.
Sangu bi nag?
Sangu bi, bu fekkee wéroo, mënoo sangu it, du ci dara. Da ngay tiim pour jaamu Yàlla, mën nga tiim pour julli, mën nga tiim pour def sa jaamu Yàlla.
Même boo taxee sobe bi?
Même boo sanguwul.
D'accord.
Parce que da ngaa feebar pour sangu moo tax. Su boobaa li ngay def dafay am taxawaayu sangu bi. Da ngaa am góom, mënoo sangu. Da ngaa feebar, mënoo sangu. Feebar bu wér boo xam ni leer na la ne ndox moom mënoo koo jëfandikoo. Su boobaa tiim mooy dagan ci yow parce que da ngaa am ngànt.
D'accord. Kii mu ngi laaj naan nga nekk ak sa.